Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin wa baad. Mbokk jullit li ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi continuer ak yéen sunu waxtaan yi ñu dooroon ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci sunu waxtaan wi romb, ñoo ngi taxawlu woon ak yéen ci bi ñu jeexalee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu di ñu wan ne am na ñeent ñoo xam ne borom bi tabaraka wa taala du leen dugal aljanna, muy koo xam ne kii dafay dëkke naan sàngara, ak kuy lekk riba, ak kuy lekk alalu jirim te tegu ko ci yoon, ak koo xam ne kii dafa sàggane ñaari waajuram. Gis nga ñeent ñi yonent bi wax, ñeent lañ yu mën na tas àdduna, mën na yàq société, mën na indi tos kare itam ci àdduna. Ki ci njëkk mooy mutminu xamrin, mooy koo xam ne kii dafay dëkke naan sàngara. Sàngara moom liñ ci wax rek mooy ndeyu ñaawteef yépp, ndax loo xam ne boo ko xasee def teqale ko ak sa sago, sa xel muuru, kon yeneen ya bon yépp mën nga ko def. Te itam nit ki li gën a am solo ci moom mooy xelam. Kon lépp luy muur xelam, loola ñaawteef la, loola lu bon la. Te réew mu la ëpp ay sulaar, ay mandikat, ay naankatu sàngara, moo la gën a tardé, moo la gën a bari ay sàcc, moo la gën a bari ay njaaxum, moo la gën a bari reykat nit ak fëkk alalu jaambur, moo la gën a des gannaaw. Aakilu riba, ñaareel bi mooy kuy lekk riba. Riba ci anam yu bari la. Romb woon nañ ko, du rekk kiy def commerce wala kiy yaxantu wala kiy jaay ak jënd mooy lekk riba, waaye am na ku toog ci këram, jaayiwul, jëndiwul, deful commerce, waaye mi ngi lekk riba. Riba ay anam yu bari la. Mooy jëpp alal wala lépp loo xam ne danga nax ki nga jëflante, sonnoo ca, defoo ca effort, waaye danga nax nit ki. Moo xam nit ki dafa sonn wala jaaxle, ñëw nga teg ko loo xam ne li jaaxleeg sonn moo tax mu nangu ko. Ak anam boo ko mën a defee daal, riba daal lu bari la. Loolu itam waxtu wu siiwee ci société, waxtu woo ko gisee ci àdduna, noonoo ak mbañeel dox na ca diggante nit ña, toskare am na fa, ñàkk confiance ñëw na ci seen diggante, añaanante ñëw na fa, yàqalante ñëw na fa, kenn ku nekk doo yéene sa borom sa morom jàmm ñëw na fa. Kon kooku itam musiba la ci réew, musiba la ci àdduna, musiba la ci jullit. Aakilu mal yatim, seen ñetteel moo di kuy lekk alalu jirim. Waxoon nañu leen ne jirim, réew moo dem, nation boo gis, xeet woo gis, am na fa ñoo xam ne dañuy ñàkk seeni waajur fekk mataguñ mu kàllaf, fekk masuraguñ. Benn société ci àdduna ñàkkul ay jirim. Ñooñu nag ñu mat a bàyyi xel lañ. Koo xam ne ki ñàkk na ay waajuram ba pare, nekkagul mu kàllaf, kooku war nañoo maandu ci alalam, kenn warul lekk alalam. Waaye gis nañu ne ñu bare bari duñu maandu ci alali jirim, dañuy gaaw lekk ko balaa maseur, dañ cay jëfandiku loo xam ne li bu nekkoon mu kàllaf du nangu ñu jëfandikoo ko. Loolu itam musiba lay andi ci société, toskare lay andi ci àdduna. Ñàkk a topp sa ndigalal ñaari waajur, sàggane sa ñaari waajur, bañ leen a dimbale, loolu itam musiba mu nekk mën na ko andi ci àdduna. Seetal waajur ni mu foore. Borom bi tabaraka wa taala bim santaane ñu jaamu ko, kim ci teg rek mooy fonk sa ñaari waajur, def ci ñoom yiw ak njekk ak rafetal, moom la ca teg. Wa qada rabbuk alla taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsanan. Gis nga ñaari waajur ñii, bu Yàlla romboo rek ñoo ci topp gën a yey ci yow pour nga dimbale leen, pour nga fonk leen, pour nga taxaw ci lépp loo xam ne dañ ko soxla. Waaye gis nañu léegi am na ñoo xam ne duñu defal seeni waajur dara, dañuy yaakaar ne sax dara lëkkewu leen ak moom, dañuy yaakaar ne Lépp lu ñu moom daal am nañu sañ-sañ ca def ca la leen neex ak li seen bakkan bëgg. Lii itam ay musiba lay ënd, ndax day tax seen xol tàng ci seeni doom, te bu seen xol tàngee, Borom bi tabaraka wa taala wàccee ab sànjam ak meram ak musibam ci àdduna. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñu wattandikuloo ñu bañ a bokk ci ñeent yi, ndax ne ñoom duñu dugg aljanna, aljanna du leen xeeñ, duñu ko jege. Kon xadis bi ci topp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nañu: arbaun laa yashba'na min arbain, ardun min matar, wa untha min dakar, wa aynun min nadar, wa aalimun min ilmin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñeent duñu suur ci ñeent. Am na ñeent ñoo xam ne duñu suur ci yent yëf. Bi ci njëkk mu ne ardun min matar, mu ne gis nga suuf, nee na du suur ci taw, maanaa lu taw bari bari rek suuf xeeb na ko, du ci suur, du ci regg, du ci doyle. Wa unsa min dakar, mu ne jigéen itam du doyle ci góor. Loolu ci anam yu yaatu la, yu bari la. Moo di ne ndekete société bi Yàlla la neex ci coobareem ak xikmaam ak xaralaam, ñaar ñi ko composé mooy góor ak jigéen, kenn ku ci nekk am foo féete sa moroom ak loo ko war a taxawee. Bu ko defee ñoom ñaar ku nekk di mottali la wàññi ko ca ka ca des. Mu ne kon jigéen munul doylu, munul fexe ba du am soxla ci góor. Wa aynun min nadar, mu ne gis nga bët, nee na du regg mukk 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 ci xool, ci gis. Gis nga am na ay nit yoo xam ne li tax ñu nekk ci fitna, lu tax duñu noppalu, moo di ne duñu gis mukk li ñu am, dañuy yëkkati seen bët di ko teg ci leneen li nga xam ne ñeneen a ko moom, ba tax na duñu gis seen am-am. Bu ko defee nag ci fitna la ñuy nekk, ndax bët moom du suur mukk ci gis-gis. Kon nag nit ki itam war na doylu di xool itam di gis li mu am te bañ ko yëkkati rek di ko teg ca ya nga xam ne amu ko. Wa alimun min ilmin, mu ne gis nga boroom xam-xam itam, nee na kuy jàng itam du suur mukk ci xam-xam, du doyal xam-xam. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ñeent yoo xam ne ñoom it duñu suur ci ñeent. Ci beneen xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: arbaun min saadati almar'i an takuna zawjatuhu saaliha wa awlaaduhu abraaran wa xulataauhu saalihin wa an yakuna risquhu fi baladi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñeent bu dajee ci nit, nit ki am na texe. Nee na bi ci njëkk mooy mu am soxna su yiw. Gis nga jabar ju baax, ju yiw, ju maandu, moo njëkk ci ñeent yi nga xam ne yonent bi nee na bu dajee ci nit am na texe. Mooy lan? Jabar ju yiw. Ñaareel ba mooy wa awlaaduhu abraaran, mu am ay doom yu baax, ay doom yu yaru, ay doom yu jub, ay doom yu yiw, yu am lislaam. Nee na ñetteel ba wa xulataauhu saalihin, mu am ay xarit yu yiw. Boo amee xarit yu baax, nee na kooku benn la itam ci yiy tax nit ki texe ci àdduna ak àllaxira. Bi ko ñeenteel te mooy bi ci mujj, wa an yakuna risquhu fi baladi, mooy ne Yàlla def wërsëgam ci dëkkam, ci réewam. Gis nga wërsëg bu fekkee ne Yàlla daf la koy defal ci fudul sa dëkk, ci àll, ci bitim réew, nee na loola kon fitna la ak nattu, waaye du tax nit ki texe. Kon nag ku Yàlla defal nga am jabar ju yiw, soxna su yiw, am doom yu baax, am xarit yu baax yu yiw, Yàlla def sa wërsëg ci sa réew, ne texe daje na ci yow, bonheur tase na ci yow, li ñépp doon wut tase na ci yow. Wante yii nag lu ci nekk jaam bi am na loxo ci tànn ko, ci sabablu ko. Am soxna su yiw wala jabar ju yiw, loolu am nga ci loxo. Xam naa dogal ci la ci sëy, waaye yow mi koy tànn itam war nga seet Fan ngay tànne ji sa soxna, fan ngay takk ji jabar. Ndaxte waxuma sax nga am benn bi mooy jabar ju yiw, waaye condition la ci nga am doom yu baax mooy nga am soxna su baax. Waaye bu fekkee ne tànnuloo jabar ju yiw, seetuwoo fan ngay takk jabar, waaye da nga seet ki nga taseet ci mbedd mi wala ki neex ci sa bakkanta, seetoo ca ëllëg ki si biir seen ak nekk ba faw ak bu ngeen juree ay doom, ne loolu itam kon nit ki am na loxo ci tànn jabar ju yiw, te itam loolu condition la ci mu am doom yu baax. Ama xarit yu yiw yu baax, xarit nag moom mbir la mu yow yaay coobaru seet ña ngay xaritoot. Am naa sama benn xarit mu wax ne nit ki mën na am mbokk mu bon, ndax mbokk Yàlla ko def, waaye xarit bu bon ku ko am yaa ko tey, ndax xarit nit a koy wut. Kon nag, kon ndekete mën nga wut soxna, tànn ko mu nekk ku yiw, nga wut ko fu baax, te ba nga koy seet doo ko seet ci taar, doo ko seet ci alal, doo ko seet ci askan, waaye yaa ngi koy seet ci jikko, yaa ngi koy seet ci diine. Bu loola jeexee danga ca mën a am doom yu baax. Ay xarit moom yaa koy coobarewu, yaa koy tànnal sa bopp. Kon mën nga tànn ñu baax, mën nga tànn ñu yiw. Ne itam wa an yakuna risquhu fi baladi, ak itam wërsëg Yàlla jox la ko ci sa biir dëkk, ci fi nga dëkk. Loolu itam mooy nga sabab lu wërsëg ci fi nga dëkk. Loolu du firi ne fi nga dëkk rek fi ngay wute wërsëg, waaye àdduna yépp pour nit la. Àdduna yépp foo mën a wute ji wërsëg, foo mën a sababloo ji wërsëg, mën nga ko faa sababloo. Waaye daal balaa nekk texe, balaa nekk looy mën a jariñoo mu sabab texe ci yow, mooy ne danga koy amee ci sa biir réew, wala foo ko wute it nga andi ko ci sa réew, nga andi ko fi nga dëkk. Kon xadisa ngu noonu itam bu am solo ci loo xam ne lii dana tax nit ki am texe ci àdduna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nañu arbaa yubxiduhum allahu taala: albayaahu alallaaf walfaqiru almuxtaal walcheikhu zani wal imaamu aljair. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne am na ñeent ñoo xam ne Yàlla daf leen a bañ, Yàlla daf leen a sànj, Yàlla bëggu leen, Yàlla soppu leen. Ki ci njëkk mu ne albayaa alxallaaf, muy koo xam ne ki jaaykat boo xam ne bi dafay giiñ, lu mu wax rek giiñ. Te gis nga ngiñ nit ki waru ko bari, ndaxte tudd turu Yàlla wu tedd wi dëgërale ko sa wax te fekk wax ja wérul, loolu benn jullit waru ko def. Mu ne koo xam ne ki yëpp jaaykat la te bari lu muy giñ, Yàlla bañ na ko, Yàlla mere na ko, Yàlla sànj na ko. Ak kan? Mu ne wal faqirul muxtaal, ak koo xam ne ki dafa ñàkk ba pare te bari tiitar, ne kooku itam Yàlla bañ na ko. Maanaam koo xam ne ki dafay puukarewu di tiitaru te fekk yorewul dara, kooku itam Yàlla bañ na ko. Ba ci des mu ne wa sayqu zani, mu ne itam mukallaf, mag muy njaaloo, mag muy njaaloo, loolu itam nee na kooku ku Yàlla bañ la. Ndaxte dëgg la, njaaloo ci gone ak ci mag yépp lu ñu sib la, lu ñaaw la, lu Yàlla bañ la, waaye ci mukallaf la ko Yàlla gën a bañ, ci mag la ko Yàlla gën a bañ. Ak kan? Wal imaamul jair, ak ilimaan ju dëng ak ilimaan ju jubadi. Gis nga ñeent ñi: ilimaan mooy ku nit ñi tànn teg leen ci seen kanam di ko siiwa, doxale ko seen digganteeg seen boroom ci jaamu Yàlla yi. Kii war na maandu, kii war na jub, kii war na dëggu. Nee na kooku bu jengee, kooku bu jubadee, ne bokk na ci ñeent ñi nga xam ne Yàlla daf leen a bañ. Waaye gis nga ñeent yi itam ni mu nekkee loo xam ne lu ñaaw la, ñaawteef la, moo di ne jaaykat buy giñ, bari lu muy giñ, parce que ngiñ du dara lu dul bëgg ki ngay wax gëm la, moo tax nga tudd turu Yàlla wi giñ ci pour dëgërale ko say wax, te fekk li ngay giñ du dëgg, danga bëgg a nax kooku, te bi nga koy nax itam da nga jël turu Yàlla pour jaar ko ci. Nee na kooku Yàlla bañ na ko. Ñàkk ba pare di puukarewu ak di tiitaru ak di wane ne da nga yor.
Luñ la wax nga jomlu ko ba doo ànd ak ka nga war a ànd wala doo def li nga war a def ndax bari tiitar te yore woo dara, kooku itam Yàlla bañ na ko. Day tax nga ñàkk wërsëg, kooku itam ne lu Yàlla bañ. Mag moo xam ne it li ñu séenu ci moom mooy jaamu Yàlla ba pare muy njaaloo, ne kooku it Yàlla bañ na ko. Ku nekk ci kanam nit ñi, nekk ilimaan itam, nekk ku jiite nit ñi itam, nit ñi yaakaar la ba pare nga jubadi, nga jeng, kooku itam Yàlla bañ na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii mu ne ñu arbaun min alshaqa: jumudul ayn wa qaswatul qalb wal xirs wa tulul amal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñu ñeenti yëf bokk na ci texe bi. Nee na koo xam ne ki ay bëtam dañu wow koŋ, dëgër, dara mënu ko tax a jooy. Wa qaswatul qalbi, ak xol bu wow koŋ boo xam ne yërmande nekku ci. Wal xirsu, ak xër, loo am du la doy, nga bëgg lu nit am itam mu ñëw ci sa loxo. Wa tuulul amal, ak guddal mébét, mel ni koo xam ne kii ci àdduna ngay béel, loo am rek na ci kanam, doo ca seet dara. Nee na lii ñeent la yoo xam ne bokk na ci texe bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñu arbaun laa yusibna illa bi ajab: asamt wa huwa awalul ibada, wa tawaadu wa dikrullah wa qillatu shay. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñeent, nee na mënee su leen a am lu dul ci kéemaan, lu yéeme la, lu jafe am la. Bi ci njëkk nee na mooy asamt, mooy noppi. Te nee na noppi sax mooy njël bennu jaamu Yàlla. Waxuñu noppi ci loo war a wax, waaye noppi ci lépp loo xam ne njariñ nekku ci, noppi ci lu sa yoon nekkul. Loolu moo tax ñuy wax noppi goo xam ne gi dangay xalaat sa digganteeg sa borom, waaye waxuñu noppi ci loo war a wax. Bu wax jotee noppi yàq la, waaye itam bu wax jotul itam noppi moo gën. Moo tax mu ne wa huwa awwalul ibada, noppi nee na mooy njël bennu jaamu Yàlla yi. Ñaareel ba mu ne wa tawaadu, ak suufe suufelu ak wàcce sa bopp, mooy modeste, mooy woyof. Nee na kooku itam kéemaan la, lu jafe am la. Bi ci des mooy dikrullahi, mooy fàttaliku Yàlla, mooy tudd Yàlla. Nee na bi ko ñeenteel mooy néew lu nekk ci sa loxo, mooy néew ay yëf yoo xam ne yi ëllëg day guddal wala day yàggal sa régler ak sa xisaab. Ne ñeent yi daal kenn du ko am lu dul ci kéemaan, ku ko am itam ku mat a yéem nga. Mooy lan? Ku bari lu muy noppi teye làmmiñam, waaye du tere bu wax jotee mu wax, bu ñu waree wax mu wax, waaye bu fekkee ne wax jotul du wax, bu fekkee ne wax amul njariñ mu teye làmmiñam. Bi ci des mooy woyof, bi ci des mooy tudd Yàlla, bi ci des mooy néew ay yëf yoo moom, ndax ëllëg day gaawal sa réglé ca kanamu Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne arbaa tajri alayhim ujuruhum ba'da al mawt: man maata murabitan fi sabilillah, wa man allama ilman ujriya lahu amaluhu ma umila bi, wa man tasaddaqa bi sadaqa fa ajruha yajri lahu ma wujidat, wa rajulun taraka waladan saalihan fa huwa yad'u lahu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñeent bu ñu fi jógee wuy ji borom bi, maanaam bu ñu génnee àdduna, nee na seen yool daf fi des di daw di continuer di leen fekk fa ñu nekk ca barsaq. Mooy bi ci njëkk, man maata murabitan fi sabilillah, ku dee fekk yaa ngi woon nekkoon ci lan? Di faandu. Faandu mooy lan? Di garder diine Yàlla, di ci sonn, di ci xeex. Nee na kooku ba dee fekk la ci, boo dee nee na sa yool dafay continuer di la fekk fa nga nekk ca barsaq. Ñaareel bi, man allama ilman ujriya lahu amaluhu ma umila bi, koo xam ne kii itam dafa jàngale xam-xam boo xam ne ñi ngi koy jëfe fii ak ñi ngi koy jëfe ci àdduna rek, nee na yool ba da koy fekk fa mu nekk ca barsaq.
Ñetteel ba, man tasaddaqa bi sadaqa fa ajruha yajri lahu, mooy ko xam ne ki dafa saraxe sarax soo xam ne si la mu saraxe mi ngi des ci àdduna, ñu di ko jariñoo fii ak ñi ngi koy jariñoo ci àdduna, yool ba dana ko fekk ca barsax fa mu nekk ci àllaaxira. Nee na it koo xam ne kii itam dafa bàyyi doom ju yiw, doom ju baax, mu di ko ñaanal, ñaan nga dana ko fekk foofa ca yowmal qiyam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne arbaa min kansil janna: ixfaau sadaqa wa kitmaanul musiba wa silatu rahim wa qawlu la hawla wala quwwata illa billah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñeent mi ngi bokk ci ndambi aljanna. Ndamb mooy lu ñu denc te mu nekk yiw. Nee na ñeent mi ngi bokk ci ndambi aljanna. Bi ci njëkk mooy lan? Nëbbu sarax, maanaam loo xam ne danga koy joxe ngir Yàlla, nga nëbb ko belan mucc ci njistal nga ba nga xam ne Yàlla dong ak ki nga koy jox moo ko gis. Nee na loolu bokk na ci ndam bi aljanna. Wa kitmaanul musiba, ak nëbb musiba moo xam ne dafa dal ci sa kaw, wala fitna wala dogalu Yàlla bu metti, nattu, nga nëbb ko nit ñi ba pare muñ sant Yàlla, kooku itam bokk na ci ndam bi aljanna. Ak lan? Ak itam jokk mbokk. Gis nga mbokk yi nga am, bokk ak ñoom te mbokk gi defoo ko, Yàlla moo la boole ak ñoom mbokk gi. Lépp loo ci def ci rafetal, lépp loo ci def ci jokk mbokk te nga def ko ngir Yàlla, ne bokk na ci ndam bi aljanna. Bi ko ñeenteel mooy lan? Wax laa xawla wala quwwata illa billah. Laa xawla wala quwwata illa billah moo di ne déet pexe, déet kattan lu dul ci Yàlla. Ndekete pexe amul, ndekete kattan amul. Kon foo gis pexe wala kattan, mi ngi bàyyi ko ci Yàlla. Waaye nit mënul fexe dara mu sotti, nit itam amul kattan ci sottal dara bu fekkee ne Yàlla àndu ci. Kon nag bari wax jooy wax laa xawla wala quwwata illa billah, kooku itam bokk na ci ndam bi aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nañu: irfa'u alsinatakum anil muslimin wa ida maata ahadun minhum fa qulu fihi xayran. Ci biir xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen yëkkati seeni làmmiñ, na ngeen téye seeni làmmiñ, bu leen ci lor jullit yi. Ne loolu moo xam jullit yi dund lañ wala ñu fi jóge. Ne bu fekkee dafa am kenn ci yéen ku gaañu, kenn ci yéen ku génn àdduna, nee na na ngeen wax ci moom yiw, bu ngeen xamul ci moom yiw ngeen noppi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñu: irhamu min annaas salaasa: asisa qawmin dal wa ganiya qawmin iftaqar wa aliman bayna juhaal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen yërëm ci nit ñi ñett. Am na ñetti façon ngi nit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne nañ leen yërëm. Bi ci njëkk mooy aziza qawmin dal, koo xam ne ki dafa bokkoon ci ay nit yu tedd, Yàlla teral leen, jamono ñëw walbatiku ba ñu nekk ñu tedd di nekk ñu néew doole, nekk ñu suufe. Nee na ñooñu jar nañu yërëm. Mooy lan? Ku tedd ba yàgg nga tedd di, ne ku mat a yërëm la. Waa xam ne ya qawmin iftaqara, ak koo xam ne ki dafa nekkoon ci ay nit, Yàlla may ko wërsëg, mu oomal ba yàgg mu ñàkk, te loolu jamono daf koy def. Ne kooku it fu ngeen ko gis na ngeen ko yërëm. Ki ko ñetteel mu ne aaliman bayna juhaal, ne itam boroom xam-xam bu nekk ci diggante ñu réer, nee na kooku itam ku mat a yërëm la. Ndaxte gis nga boroom xam-xam bu nekk ci diggante ñu réer, lépp la ñuy def du ca d'accord, du ca mën a noppi, te bu ca waxee itam du ca dégg lu ko neex, te itam waru gar la mu war leen a waxal, war leen a jubbanti, war leen a orienté. Kon kooku itam ku mat a yërëm la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñu: izhad fi dunya yuhibbuka Allah, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, wazhad fi ma fi aydi nnaas yuhibbaka nnaas. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na nga dëddu àdduna, Yàlla sopp la. Na nga dëddu li nekk ci loxo nit ñi, nit ñi sopp la. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bi xadis. Waaye war nañu xam dëddu àdduna ci boppam mooy lan. Nee na na nga dëddu àdduna, ndax dëddu àdduna mooy lan?
Mooy faste say loxo, toog, bañ a sabablu, bañ a sàkku dara, ndax lu ñu wax rek nga ne jaru ko, lu ñu wax nga ne matu ko, ndax loolu mooy dëddu àdduna? Déedéet. Dëddu àdduna mooy sabablu, fexe ba dara nekk ci sa loxo, fexe ba li nekk ci àdduna nga am ci, waaye bi nga ci amee ba pare mu bañ laa soxlawoo dox sa digganteeg Yàlla wala dox sa digganteeg jaamu Yàlla. Loolu mooy dëddu àdduna. Waaye tayel, defuloo dara, dara nekkul ci sa loxo, nga ne yaa ngi dëddu àdduna, fekk àdduna moo la njëkk a dëddu. Yow kay sonnal, sabablul, sàkkul, liggéeyul, yëngutul, waaye nag bum la fàtteloo Yàlla, bum la fàtteloo sa diine. Ne ku def lii Yàlla dana la sopp. Nee na li nga xam ne nag moo nekk ci loxo nit ñi, waxtu woo bàyyee nit ñi ak seen wërsëg ak li nekk ci seen loxo, dañ lay daldi bëgg, dañ lay daldi sopp. Loolu itam du firi ne nit ñi warul am ay njekk wala yu war a dox seen diggante, waaye na tege ci yoon. Waaye na fekk itam li nga xam ne Yàlla daf ko jaarale ci nit ki mu ñëw ci yow itam, war nga ci sant Yàlla, waaye war nga ci sant nit ki. Waaye itam bu fekkee ne li nekk ci loxo nit ñi, seen alal wala seen wërsëg rek moo la intéressé ci ñoom, kon sa intérêt bopp moo tax li ngay doxal sa diggante ñoom nga di ko doxal, ne kon nit ñi duñ la sopp. Waaye waxtu woo leen bàyyee li ñu am, ne dañuy daal di nekk sa soppe. Loolu la ñu yonent bi jàngal ci biir xadis. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ashadu nnaasi fi l aalam ahluhu wa jiraanu. Ne ashadu nnaasi fi l aalim ahluhu wa jiraanu. Ne ki nga xam ne moo gën a dëddu ci nit ñi, wala moo gën a dëddu nit ñi ci boroom xam-xam, ne mooy ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom ak ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam. Ne gis nga boroom xam-xam, ñi ko gën a foñ, ñi ko gën a wan gannaaw mooy ay ñoñam, ay mbokki boppam ak i dëkkandoom. Wante nag bu la say mbokki bopp wane gannaaw, wala say dëkkandoo, wala àdduna yépp, ndax sa xam-xam booy jëfe te teg ko ci dëgg te itam njistal nekku ca, ne bu boobaa it boo féeteeg Yàlla lool war na la doy, waaye doo faale ndax nit ñi dëddu nañ la wala déet. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñu: ashadu nnaas man lam yansa al qabra wal bila wa taraka afdala siinati alxayaati dunya wa aasara ma yabqa ala ma yafna wa lam yaudda xadan min ayaami wa adda nafsahu fi l mawta. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy jàngal lan mooy dëddu. Nee na ki gën a dëddu ci nit ñi mooy koo xam ne ki du fàtte mukk bàmmeel ak lan ak bés bi nga duggee ci biir suuf ba sax yi lekk la ba nga ràpp. Ne koo xam ne ki daal sa xel waxtu wu nekk mi ngi xalaat bàmmeel ak ni bàmmeel ak ni suuf di def nit. Ne ki nga xam ne kii du fàtte loolu daal mooy ki gën a dëddu àdduna ci nit ñi. Ne itam mu bàyyi lépp loo xam ne taar taari àdduna la, mu bàyyi ko. Li ko gënal daal mooy lan? Li nga xam ne dafay des ba faw moo koy gënal li nga xam ne dafay jeex, te àdduna loo fi gis dafay jeex. Kon lépp loo xam ne dana tax ëllëg mu am ngërëmal borom bi moo koy gënal. Te itam mu fekk na koo xam ne kii waxtu wu nekk dafay konte ne ëllëg du ko fi fekk, ëllëg daal bokkul ci li muy nekk ci àdduna, ndaxte balaa ëllëg rek mi ngi yaakaar ne borom bi mën na ko jël. Kon du konte boppam mukk ci ñi nga xam ne ëllëg dana leen fi fekk. Ne ki nga xam ne mi ngi konte boppam waxtu wu nekk ci ñi nga xam ne lan ñoo dee ba pare, ndaxte dee mën na ko ñëwal ci waxtu wu nekk. Ne lii daal ku mu tas ci yow, yaay ki nga xam ne kii yaa gën a dëddu àdduna ci nit ñi. Kon ndekete dëddu àdduna du toog rek bañ a liggéey ak tayeel ak lu ñu wax nga ne jaru ko, waaye da ngay liggéey sabab lu ba am lu nekk ci sa loxo, waaye loolu nag du dox sa digganteeg jaamu Yàlla, du dox sa digganteeg fàttaliku Yàlla. Loolu mooy dëddu àdduna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñu: isbaaxul wudu satrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa tasbih wa takbir yamla'aani samawati wal ard, Wasalaatu nuurun wa zakatu burhanun wa sabru diya wal qur'anu hujjatun laka aw alayk kullu nnaasi yaxdu fa baa'iu nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne lëwal njàpp, te mooy jàpp ba say cëri yépp tooy. Lëwal njàpp ne chatrul iman mooy genn wàllu gëm Yàlla. Kii mi ngay jàngale jullit naka la war a laabe, naka la war a sete. Mu ne daal lëwal njàpp, dëkke njàpp, taxoo njàpp ak laab mooy genn wàllu gëm Yàlla. Mu ne walhamdulillahi nag, baatu alhamdulillahi te mooy wax ne cant ñeel na Yàlla. Nee na loolu moom mën na feesal màndaxa ya nga xam ne ëllëg ci lañuy posé jëfi jaam ñi. Mu ne wa tasbihu, te mooy wax subhanallahi, wa takbiru, te mooy wax allahu akbar. Mu ne ñun ñaar boo leen boole yem la aani danañu feesal asamawaati, asamaan yi, wal arda ak suuf. Ne daal wax subhanallahi, wax allahu akbar, nee na loolu daal mën na feesal asamaan ak suuf ci misaal rek ci tuyaabo ak yiw. Mu ne wasalaatu noorun, julli moom nee na ak leer la, ndax julli mooy déeyaaleeg sa borom, te bala ngaa julli da ngay laab, te laab mooy set. Ne kon ab jullit buy julli dafay am leer. Mu ne wa zakatu burhanun, mu ne asaka aw lay la,